Préparation Ama bi.
Waaw, ñu ngi si kawam kay, ñu ngi si préparation bi bu baax. Ñu ñaan Yàlla suturaal la, incha Allah. Waaw. Ah. Franc mu ngi si, ñu koy wax mu waaj rek, loolu la demee rek. Waaw.
Keroog gis nañ mu ñëw stade yëngal fa. Ama it ne ko du neex ci yow. Bi nga gis image yoon nu mu la def bi nga daanee, ndax boo fekk na nga daan.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la kay. Dëgg la kay, mais lamb la rek.
Mais Ama bu waree génn, Pokola ban yëg-yëg lay am? Rawatina mu war a jàkkaarloog tey Franc, ku ne xam na yaag Franc fi ngeen jaar.
Waaw, contentement rek. Contentement bi rek. Loolu la demee, contentement bi rek. Noonu la demee, ñoo far. Incha Allah. Kontaan.
Bu rëy dimanche Sa diggante ak Talfa.
Waaw.
Combat bi dafa bëri woon coow.
Waaw.
Ñëpp gis nañu ko. Mais bi ñu gisee ci biir làmb ji, Pokola bi ñu gis vraiment, ñu bari jàpp na woon ne jël bi noonu lay gaawee te noonu ngay taxawee. Lan ngay wax internautes yi ak sa fans yi nga xam ne partout dans le monde ñoo la doon topp? Stressé woon ci combat bi.
Non, lamb la rek. Xam nga lamb moom gaan bu jeexee jeex na. Leneen li si des moom amaana ni sax mooy loolu quoi, lamb la rek, incha Allah. Waaw. Noonu la demee, waaw.
Bu jeexee jeex na, mais dafa jeex coow amaat, ndax nee nañ Pokola guy gi. Laaj naa léegi Kumba Balde d'accord na, laaj nan léegi ki nga xam ne mooy Paate Balde d'accord na. Da ngay d'accord sa combat ak guy gi?
Waaw, combat boobu, waaw, moom guy gi bu bëggee rek.
Ah.
Waaw, ndax d'accord ma si.
Ci guy gi lay des.
Waaw, si moom lay des rek, dañuy mayante xaalis rek.
Ok.
Waaw.
Kon Pokola buñ ko bàyyee sañ na affronter guy gi.
Sañ naa ko affronter kay. Waaw.
Foo teg
Ah.
Champion bu toll ni guy gi.
Waaw, lu tax loolu? Pare naa pour moom kay. Pare naa sax pour moom.
Pare nañ pour ñëpp, pare nañ pour ñëpp.
Bilaay.
Promoteur bi ñëw nga jël avance.
Bilaay.
Loo koy wax?
Bilaay, pare naa. Ku ñëw rek baax na. Ku ñëw rek baax na.
Dayo sa dayo ci làmb bi nga ko imaginer, nan la lay def? Parce que gis nañ Pokola bu jugee Pikine jug, bu jugee àddina jug, tur bu ne tuddee nañ la ko, te buñ dañuy gis boo ñëwee ci làmb ji da ngay confirmer loolu. Sa dayo ci làmb tey.
Loolu Yàlla la rek. Saa borom mooy maye quoi. Non, du si ñun, si Yàlla mooy maye quoi. Waaw, du si ñun quoi. Yàlla mooy maye, incha Allah.
Moment bi Pokola war na xoolaat tamit, xam ne champion la, xam na fu muy teg tànkam, ndax làmb doon ko soxla.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la kay. Dëgg la, ñu ngi xool fu ñuy teg suñu tànk bu baax. Ah, xam nañ fu ñuy xaar te foofu moom mag dépassé nañ foofu quoi. Instant bi ñu ngi si leneen ak leneen quoi. Incha Allah, Yàlla baax na.
Mais sa boy keroog dama leen jël si ñu ne Zarko rek ah.
Waaw, Yàlla baax na, ku ñëw baax na. Ku ñëw baax na.
Malick, Malick, dégg nga Pokola? Pokola nee na bàyyiwu fi gur gi, bàyyiwu fi Zarko, bàyyiwu fi kenn. Lu ci mënti am ñoo ñooy mayente xaalis. Kër làmb la.
Lay lay la kër gi.
Dégg nga li mu wax?
Dégg nga li mu wax?
Nee na bàyyiwul guy gi.
Bàyyiwu fi kenn.
Bàyyiwul Zarko.
Waaw.
Bàyyiwul kenn.
Waaw.
Ma ni ko ah.
Waaw, te dañu gis
te di nga mën a sa boor ñee di tële seen bopp. Waaw, gis ngeen ko, Pokola ngi noonu di safanteeg booy. Pokola lu muy def noonu moom dafa tàmm nag ay xeexu dóorante, foofu dóorante yooyu ñëw di la dóor di la jaay doole. Gis nga ko moog booyam yi si molom baa ngi nii, ñii ñoo koy gunge stade buy bëre ji, ñii ñoo koy gunge buy dem face à face, ñii ñooy ànd ak moom, ñii ñooy nekk ak moom. Moo tax ñu koy wax des fois dafa xalewe, waaye gis nga xoolal mi ngi foo, mi ngi foo. Dégg nga nag sànq li mu wax, nee na man bàyyi ma fi kenn, képp koo xamante ni bu ñu bëree rek mayente xaalis pare naa pour moom, muy guy gi muy Zarko. Ma ni ko ah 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 Pokola, loolu nga yaakaar ne ëppul ci yow? Mu ne man ragaluma loolu. Ma ni ko acca, dara yàggul, promoteur yaa ngi fi.
Est-ce que du promoteur a koy wax?
Est-ce que du promoteur yi la? Est-ce que du promoteur yi la? Pokola ngi noonu, Pokola ngi waxaale. Kon est-ce que waxul ci guy gi beeg kii?
Pokola ngi waxaale combat de. Ñan ñoo lay woo, waa Alburax wala Gaston Production? Eh Ada Boyor, ñan ñooy woo Pokola, waa Alburax wala Gaston Production? Wop pop pop, Poko mbaa ma ngoon noonu. Maam mayul gone yi Poko jël nga ko.
Malick mi ngi noonu ndeysaan, paa baa ngi nii, paa bi moom ku ko xam Xam koog waa kër gi. Paa bi ku ko xam xam koog waa kër gi. Gis nga mi ngi wax ak moom. Mi ngi wax ak moom. Waaw, image bu rafet. Image bu rafet. Xam naa da koy dolli. Di ko di waxtaan ak moom ci àdduna. Pokola ngi noonu. Moom ak gaawam yi. Paa bee ngi wax ak moom.
Daa sañse de.
Mais Poka day sañse. Poka sañse kat la. A gisoo suuf gi. Poka léegi jaay taar la. Léegi jaay taar la de, gisoo suuf gi.
Ak multicouleur bi nante la nag.
Dara safu ko. Mais Poka am na ku muy waxal de. Ba tey mi ngi ci téléphone bi. Ba tey mi ngi ci téléphone bi. Waaye tey daal face à face bu nar a neex lañ nar a dund. Diggante Ama ak ki nga xamante ne moom mooy Franc. Diggante Pikine ak Parcelles encore une fois. Paa bi poñe na ko de. Xanaa paa bi da koy laaj.
Waaw, dafa mel ne day encaissé.
Dafa mel da koy laaj de. Da koy jox ma wala ma rey la. Pokola, joxal paa bi. Joxal paa bi. Malick, Ama ngi noonu ginnaaw bi mu duggee ci seen terrain bi, ñoom foofu la ñuy entraîné. Gis nga ko, mi ngi noonu di dugg ci biir kër gi. Hey, la ilaha illallah, pël baa ngi noonu, pël baa ngi noonu. Gis nga xale yi.
Dafa mel ne léegi day soli ji.
Dafay mel ne ah, mais moo ci des sax, loolu rek a ci des. Ndax boo xoolee ginnaaw bi mu yegsee, saafonte nag waa Pikine yi, saafonte nag xale yi ba ci staff bi, dugg foofu nga xamante ne foofu la ñuy entraîné. Xamuñu nag lu mu fa doon def, xamuñu ba xam doon entraîné, xamuñu ba xam débat démi la, waaye ak lu ci mënti am, dugg na génnat. Bi mu génnee dugg na seen kër, ndax fii lay génnee, te bu génnee fii départ direction foofu nga xamante moom mooy ca 2STV. Fii ak ay simili yu ndaw mu génn, ndax heure bi ñu leen convoqué woon jot na, heure bi ñu leen convoqué woon jot na, heure bi ñu leen convoqué woon ñu ngi ci. Gis nañ léegi Pokola, gis nañ léegi Pathé Baldé, gis nañ ñëpp. Kon ñu xaar gaay yi.
Taan Ama ngi noonu.
Ama ngi noonu. Ama génn na. Ndeysaan. Ay sa mbër. Yaa ngo. Mbër maa ngi noonu.
Sëñ bu ndaw baa ngi noonu.
Diouf. Ñu ko bëgg nañ. Jóg nañ de. Te nii wala doo xoori.
Loo xalaat rek, loo Boo ci wax rek amul boobu la.
Lan la ci dëmm yi la wala ban la ci? Hey, Ama Baldé Franc.
Waaw, sant Yàlla rek.
Xeex bu njëkk bi tey la deuxième xeex bi.
Non, du deuxième xeex de, dañ dem jaay làmb ji rek.
Da ngeen di?
Su bi sifflé lay xeex.
Arbitre bi sifflé tey lan la kon?
Dañuy dem jaay làmb ji rek comme noonu rek.
Jaay làmb ji.
Waaw.
Mais fu mu toll nii dafa mel ni avant goût bi ñamal nañ ko Moussali. Mooy Talfa ak Pokola. Ama Baldé Franc.
Ndox du bàyyi yoonam la woon fa woon rek.
Lii loolu.
Ni ñu defoon lañuy defaat incha allah.
Li ngeen defoon bii passé.
Yee yëpp jeex na.
Keroog damaa ñëw jël si Paate, Paate na ma fu mu toll nii Franc benn soq benn song la amoon, song na ko keroog face to face ba. Loolu la dëggal la.
En tout cas daal làmb la, Paate lu mu la wax si làmb taxal téere.
Ah.
Waaw, lu mu la si wax rek taxal téere.
Ah, gars yi nee nañ booy bari na doole de.
Man de du ma ay weddi ay waxam, daf may wax tey mo xëy suba gis.
Paate. Ah. Kon li ma la wax daal mën nañ jàpp ne loolu mooy
Noonu lay demee sax incha allah su neexee Yàlla.
Ndax lan la, magum làmb la wala mag la wala
Non, làmb xam nga moo si war a wax. Ku ko pratiquer dund ko xam ko.
Dëgg la.
Doomu mbër la jeexal na lépp, sakantuma nga bëre def lépp.
Walaay dëgg.
Kon lu mu la si wax taxal téere.
Ndeysaan.
Waaw. Gars yi dinañ juumaat ni ñu juumee woon si Pokola Talfa.
La ñuy juumaat. Zil loolu. Ma ne ko nañ dem ca Zil. Sëy li fi xew Zil du wax.
Foo ne ñun amuñu lu Ama di. Ah waaw, Ama la ñu am, Jacob, Pokola, Boy Niang, Eumeu Sène. Ah alors waaw, ku ci xew dañoo war a teew.
Mais tey sa digganteeg Ama, parce que bari na internet yi seetaan peut-être duñ xam.
Waaw, Ama sama doom la. Ama c'est mon fils. Et puis ma bëgg ko lool nag. Et puis ma am fu ma teg. Fi ma teg moo waral nag saa yu xewlee damay wàcc. Waaw, bëri naa lu may wàcc nag, du ma fekkante di yéen, damay ñëw rek mooy loolu.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, may ko wér ak gudd fan ba jour yi Yàlla may ñu ndam ci kàttanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Tey muy bëre ak ku mel ni Franc, ñu gis passe dimanche passé, face to face bi stade bi ne rënkum daje bi gars yi pare, coow li bari na de.
Waaw, coow li foofu mu bari, c'est normal parce que c'est Ama Baldé. Incha Allahu rabbi, Yàlla nu Yàlla defal jàmm, yóbbu ñu ci jàmm ak salaam, Yàlla may ñu ndam ñu sedd guy ci kaw Franc, incha Allahu rabbi.
Mais dimanche le 16, looy conseil Ama? Parce que nag am na.
Non, loolu conseil bi ñun la, c'est nous dans nous.
Waaw.
Waaw, c'est nous dans nous.
Franc.
Parce que li ci garaaw mooy sama jabar Parcelle la dëkk. Waaw, man Pikine laa dëkk. Dër bi la.
Dëgg, ñëwoon naa takk ba Parcelle.
Dër bi la.
Loolu dina garaaw de.
Dër bi, dër bi.
Nu ngeen koy dundee ci kër gi?
Waaw, dër bi.
Ndeysaan, Amady Badiane ngi noonu ak Ibra. Mais Ibra, da ngay daw xanaa dëkkatoo Pikine léegi, da ngaa tox Parcelle. Ah, mais Amady, tey lamb ji la, mais showbiz bi di yëngatu na de.
Kii dama lay gis.
Ma def ci code lamb ji ay jë mbokk yi entraîneur yi, Amady Badiane a ngi nii. Waaw Amady, looy wut Pikine tey?
Woye.
Loolu question.
Léegi xaaral, Ibra waxal ak ñoom.
Loolu du question.
Non, man xam naa de.
Ibra, tontu rek.
Non Amady, yow xam nga ne man xam naa, mais internautes yi lay seetaan ñooy wax waa Amady lu muy wut Pikine tey.
Waaw, mais loolu jarul laaj.
La.
Man fii sama lépp.
Ndeysaan.
Fii laa juddoo, fii laa yoroo.
Fii nga Ñun xam nañ ci dara.
Sama kër a ngi ne le. Waaye alors. Waaw, loolu la.
Tey da nga ñëw làmb.
Yàgg naa ñëw làmb.
Ah.
La ñuy bëree yow ak respect.
Fulla ak fayda ak
respect, waaw.
Waa Parcelles ñu ngi leen di dégg, ñu ngi sànni ay picc, léeg-léeg ñu sànni ay xeer.
Ñu sànnee xeer fekk ñu fi. Loola ko. Waaw, boo nu sànnee xeer bu ndaw, birik lañ lay sànni.
Ah.
Barke Yàlla.
Tey Ama di waaja?
Waaj comme ni mu daan waaja rek. Waaj comme ni mu doon waaja, taxawu ci boppam, wane jom ak fulla ak fayda. Man loolu laa ko sax sant, ndax làmb du ay caaxaan, làmb du ay fo ñu toll.
Parce que Mi ngi koy jéem a déstabiliser, ne ko li la daanoon mi ngi fi ba tey.
Loolu moom la ko daanoon moom mënu koo daan, moom na lijjanti boppam. Loolu dafa paase, li paase dañ koy teg nee, jublu ci lu bees lii de xew. Waaw, na lijjanti bosam fii, bu mu lijjanti bosu Modou Lo. Modou Lo mën naa daan keneen ku dul Ama Baldé, ah, ndax nag moo ko liggéey nag. Loolu si rek xam nga man léegi loolu sax laa xam, mën na daan keneen ku dul Ama Baldé, voilà.
Macha Allah. Kon daal tey face to face bi fair play ngeen woote ak jàmm.
Jàmm ak salaam daal, di ñaan ña fay ñay tamit nan ànd ak dal, ñu dem ci bisimilahi rahmaani rahim, si alhamdulilah, bu kenn déconné. Ay déconné day yàq ay làmb. Boo wóoloo sa mbër, da nga koy ànd ak moom ci jàmm ak salaam, ngeen bañ a déconné, bañ a xeex. Loolu dong la, waaw.
Ba le 16.
Waaw, wala 16.
Le 16 doy na waar.
Yow loolu dina xumb laa, dina xumb.
Le 16.
Le 16 rek.
Ban kumba la ñuy gis?
Beneen kumba, beneen sar rabal ba nag laay génne la, saamaar ba laay génne, saamaar ba.
Waaw, alors mbër na ma boobu mu gaaw a génn boobu moom.
Ah.
Boobu mu gaaw a génn.
Booba dina génne de.
Ëpp naa def.
Ah, kon ban nan baax.
Def ci code ba ci kanam.
Acca bokk similaay.
Ay ca moo ma waxoon waa Kër Fallaye, jigéen ñi sax ay gaynde lañu, waxuma góor.
Dan daan bëre ci loolu moom, ñëpp xamee nañ ñu ko. Ñun ay wa njàngaa lañu, boo ñu fekkee ñuy histoire suñu biir. Demal sa yoon.
Bu ci dugg.
Boo ci duggee, bu ñu ëlbati ko ca yow la ñu jëm.
Waaw.
Voilà.
Foofu laay duggee ci ñi bëgg a wax ci Ama ak Pokola comme yi ñu jaaree ñi ci bëgg a dugg.
Ci bëgg a dugg.
Ci diggante bi, comme ñu ne Ama nangul Pokola ni muy nekkee champion te lépp di benn. Paate wax na ci léegi.
Loolu de ku ko wax da ngay yàq sa wax.
Waaw.
Ndax Ama moo jur Pokola Balde.
Waaw.
Pokola Balde mën ta def lu jommal Ama. Koo man ñuy wax ñooñ danoo amul xalaat. Bu waree nekk champion, day nekk champion Pokola Balde, ndax doomu champion la, ndax baayam nag champion. Waaye par Ama Baldé ak Pokola, Ama nangulul Pokola. Ama moo jox Pokola mu lekk ba toll nii mu toll. Ba baayam deyee ba léegi moo yor ndayam, jël néeg jox ko ci biir kër gi. Moom xam nga lan la Pokola Balde war a def? Fay bor ba te kii sax dafa yore sama yaay di ko dundal. Man nag naa fexe ne sama nijaay ji na ma delloo ko njukkal. Man loolu laa ko sant, sant ma ko leen, sant ko ma diirante mbagg mooy la Ama di nijaayam di ndayam, bu naawee mu naaw. Kon nan lay diirante? Ñooñu ci wax noonu nan jël seen wax yooyu suñ ko génne woon ñu dugalaat ko fa. Ñun xamuñu loolu. Ñun ñu war a ànd dañuy ànd, ñu warta ànd du ànd. Ñun ay wanjangaa lañu. Boo ñu gisee nii da ngay defee ne ñii ak nii, waaye koo ci laal li nga xam ne laal nga sa morom. Ñun noonu la ñuy dundee.
Waaye rafet na waaye.
Waaw kay, Yàlla baax na.
Kontaan nañu.
Waaye maa ah, loolu la rek.
Ñu gis que Bi Pokola gisee ne déglu na la tuuti, masulaa ñàkk a déggal sax, mais bi ñu gisee ne concentré wu nga ci 100 %, gars yi gis nañ changement.
Waaw, man da ngay régler rek, ñu ànd ci dëgg.
Waaw.
Mënuñoo ànd sa yoon, ma jël sama yoon. Doom nga rek, maa la jur.
Waaw.
Waaw, man maa la jur nag te dooma të nag. Ndax maa la jur. Waaw, da ngay nekk ci yoon.
Waaw.
Ñu ànd ci yoon. Voilà.
Parce que dama gis loolu, dama ci xam dara man, ndax dama fi ñëw.
Dëgg la.
Wax ak moom, mais ni nga ko yuuxoo keroog sax dama jël rek ne ko hey, taxawal wax ak kii, kii sa nijaay la.
Waaw, man nit damaa bëgg nit, ndax man nit ñi dañ maa jox cër.
ma gis ne yaa ngi koy teg Waaw.
Te cër delloo cër la. Waaw, loolu la rek. Boole si nag léegi mooy mairie Parcelle de.
Pokola.
Waaw.
Fal nañ ko ko.
Ah, daa ñaata nit la fa daa fal nan ko ko de. Xam nga man fal naa Modou Lo ne mooy mairie Pikine.
Pikine, waaw.
Waaye Pokola Baldé tamit mooy mairie Parcelle. Ñaata la fa daa? Ñaata nit la fa daa?
Ah waaw.
Ñaata nit la fa daa?
Waaw, mi def na fa de.
Ah, def na fa ñett.
Waaw, def na.
Léegi nag mooy mairie Parcelle.
Mooy maire ba.
Te waaw, Modou Lo mooy mairie Pikine. Waaw.
Mais jàppoon nga ne dina yombe nii contre Talfa ak ni coow li bare woon Kumba?
Wax jaa fa nekk. Ku weet xam sa bopp. Voilà, wax jaa rek moo fa nekk.
Mais yow amoo woon ci benn pression?
Ah, ku am pression dina lamb li ma lamb.
Waaw, yow keroog moom.
Oh.
Keroog am na ku ma laaj ne ma ne ko Kumba daal boo ko gisee stade sax ci mukaay Pokola bu mu la bett.
Bu mu bett kenn. Benn bés day ñëw rek ma defee ko noonu. Waaw, bu mu la bett.
Mais ngeen jógee ci Talfa, léegi gis na guy gi mi ngi wax, mi ngi wax, jël naa paata léegi mu ne guy gi bu ñëwee na ñëw, da ngay ànd ci loolu.
Bañ a ànd, xanaa du dañuy wut xaalis.
Guy gi.
Barke yonent bi, lu ñuy ragal ci guy ak Pokola, li muy xaar ci guy gi?
Ah, Kumba, guy gi duñ bàyyi ba ci kanam.
Doo xoo góor a soog sax tànk woote na ne nan ko jox Pokola.
Góor a soog mel.
Waaye moom defu fee dara. Mënoon naa ngemb jarbaatam. Def ni ñoom Ama Balde def ak ñu Paate Balde def ak ñoom Demba. Ñu ngemb jarbaatam mu daan. Moo gën muy jël revanche bi, revanche bi du neex.
Moo góor a soog.
Waaw, loolu neexul ma. Mënoon naa jàppale jarbaatam. Bañ na ba ñu daan jarbaatam muy ñëw naan nan ma jox Pokola Balde. Na jàll ne na jàppale jarbaatam moo gën. Comme ñoom Ama ni ñu def ak ñoom Paate Balde, ñu def ak Demba Balde, jàppale seen jarbaat, na jàppale jarbaatam boobu. Waaw.
Kon guy gi pare ngeen?
Pare nanu, ku ñëw pare nan. Ku ñëw pare. Ah, yow damaa bëgg a dëkk ci benn pantere bii ma dëkk nii rek, pourquoi? Ah, du dem bëre ji am xaalis nag mu lijjantil ma benn gaale, ma dem dëkk ba ngeen ma fay fekk. Loolu dong laay ñaan sunu borom, te yàlla na ko Yàlla def, yàlla na ko Yàlla dégg.
Amiin. Tey nag ñu ñëw ci Ama, sa rakk, sa doom.
Borom tëre la xanaa.
Yéen ñaar ñii wuyu ma boy. Non mais attends, non déet, non du cadre aj loxo de. Non, non, du cadre aj loxo, mais mën na fee am kay, parce que boo jógee fële nga ñëw bëgg ci ba ci ko. Non, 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 bu mënoo maa xam ne liggéey la, mais da ngay liggéey, da ngay wàcc sa loxo, da ngay wàcc sa loxo boo jógee fële ñëw fii nii.
Ama Baldé ngi noonu, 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 xale yi topp nañ ko. Ama Baldé ngi noonu, xale yi topp nañ ko. Dégg nga xale yi, dégg nga xale yi. Ama Baldé ngi noonu, Ama Baldé ñuuñ na xale yi. Fi ñu yaakaaroon ni fa lay jaar, jaaru fa. Ama Baldé ngi noonu, dugg na si oto bi.
Ama Baldé dugg na ci oto ba. Ma ngay départ moom Ama.
Ama Baldé ngi départ dëgmal 2STV. War fa jàkkaarloog Franc waa Parcelles. Ama Baldé ngi noonu, oto baa ngi départ. Ama Baldé ngi noonu, oto baa ngi départ. Lamb ji door na te le 16 yegg seegu.
Est-ce que fi fan lay ngeen fan lay solo jee?
Ah, mais doy na war daal, mun naa mu solo ko ci oto bi, ndax sol blouson yomb na. Waaye li ñu gis nii mooy tey ñuuñ na xale yi, ndax boo xoolee ci oto bi daan devancé buntu kër gi la daan dugg. Waaye lii, ah, mais nag lamb moo baaxoo ni mel, lamb moo baaxoo ni mel. Luñ leen wax nañ ko def, luñ leen digal noonu la leen koy defale. Mais daal li ñu gis fii ci Pikine mooy xale yaa ngi nii, xale yaa ngi nii, oto bi départ na, oto bi départ na. Oh, Ama Baldé ngi dëgmal foofu, Ama Baldé ngi dem ndeysaan. Déggal Tmax yi, déggal Tmax yi, déggal Tmax yi, nee nañ ko doo wéet benn yoon. Malick, Ama Baldé ngi noonu. Oh ndeysaan, Ama dem na. Ah.
Incha Allah.
Waaw.
Day daan Franc.
Ah.
Lii rek. Yaram daw na. Ñax des.
Ndeysaan.
Lii moo la war a xamal ni.
Ah.
Pikine benn bopp la, kenn du ko xar ñaar. Ñëpp benn la. Lii boo ko gisee, di nga xam ne Ama Baldé ku baax la. Nit ku yiw la. Nit ku tedd la. Nit ku bëgg lu baax la. Nit koo xamante ni nii vraiment xaja naa ñëpp. Ama dawul kenn, warul kenn ginnaaw. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bu la 16 Yàlla na daan Franc jël bu rëy.
Ama dem na.
Ma nga ci signature.
Ama dem na.
Waaw.
Waaw.
Ni mu génnee ku ne xam na ko.
Ah.
Surprise la génnee, surprise la ñuy daanee incha Allah.
Mais est-ce que amul lu xew? Parce que Ama ni mu génnee ci buntu këram.
Daanu ko génne.
Waaw, ni kenn xamul lii.
Dara xewoon na.
Ñuuñ na ñëpp de.
Lépp loo gis ci àddina léegi surprise la.
Ah.
Ni mu génnee surprise la. Ni mu demee surprise la. Ni muy daanee.
Mais est-ce que combat bi yéen jëlewu leen ko kaw? Parce que man li ma gis Pikine nii yéen seen
Non, fii lu fiy jëlee kaw amul. Waaw, Tapha Tine moom ku ko daan.
Waaw.
Dara yéematu la. Franc mi. Ama daa wàcc. Daa wàcc jëm. Ama daa wàcc jëm. Mais bu nekkoon Ama du ko jël. Waaw, Ama. Xaalisu làmb lañ ko ngénte.
Est-ce que yaa ngi sóoraale say tànk? Laa ilaaha illallah.
Xanaa ku tànkam baaxul. Ama Baldé moo gën a dëgër tànk, macha Allah, moo gën a dëgër tànk. Ama Baldé xaalisu làmb la ko ngénte. Gars yi nag ay xaalis gerte caaf la ñuy ngénte. Gars yi ay xaalis gerte caaf la ñuy xamal ci xanaa ak xaalis ndox. Xaalis làmb la. Jërëjëf.
Ama dem na.
Imam Malick, gis nga li ma gis fii.
Ama dem na.
Ama tey ñëpp la njuuñ.
Ama dem na. Ama dem na.
Tey beneen fànn la génnee.
Ama dem na.
Ndax boo xoolee oto bu noir bii doon jàkkaarloo buntu kër gi, fii la daan dugg, waaye tey dafa njuuy gars yi. Ñun bu ñu deful woon attention tuuti duñ ko am, waaye nag heureusement, alhamdulilah la ñuy wax, def nañ suñu ñambaarte ba am ko. Waaye gis nga combat baa ngi waaj a départ boobu topp ko. Franc nga yërëm. Dégg nga sa waay ndax lan?